Ñëw mën cee jariñoo.
Ñu wax ci xibaar bu ñu dàpp sànq, kile di Abdou Bara Dolly Mbacké yóbbu nañu ko kon ca siège bu division spéciale de cybercriminalité. Li ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay élément bu DSC, ñoom ñoo yóbbu député bile ndax dafa bañoon wuyu ji convocation am ginnaaw ab mouvement boo xamante ne def na ko. Naka noonee nag parquet bi daal di xamle ne lenn képp moom moo tax ñu jëli ko, mooy dafa am kàddu yu ñagas yoo xamante ne daf ko teg ci deru njiitu réew bi, président Macky Sall. Loolee ci rassemblement bi nga xamante ne moom la waa Yewwi Askan Wi ak ñi fare ci kujjeeg longu politique gi doon amal ndiki démb. Kon Mansour, kàddu yu bari yoo xamante ne njiit yu bari yëkkati nañu ko, mais moom ay kàddoom xëy na moom moo tax ñu jël ko yóbbu ko. Loolee sànq la woon.
Xaw na doy waar quoi, parce que mënuma ko condamner, jotaay public la bu am autorisation. Mais aussi foog ñuy tenir compte ci discours yi ñuy génne, mu nekk lu ñuy encadré. Concerné di tax ñu def ndaje bi. Mooy comme kaawu maître El Hadj Diouf ak Sëñ Saliou Guèye. Man bu ma nekkoon Sëñ Saliou, ma koy porte plainte. Dama koy porte plainte, gën koo ñime safara fuuf, yéeg ak moom wàcc. Lu ma ci góobee gar ko, bàyyi jàmbur kenn du ko saaga ci mbooloo. Foofu laay yem, bàyyi jàmbur kenn du ko saaga ci pénc. Ku ko saaga léegi doom wàcc la. Wasalaam, bàyyi leen saaga mag yi ci pénc yi.
Sëriñ Saliou.
Man de li ma si jaaxal moo di kumba am ndey kumba amul ndey moo am ci réew mi, parce que avant la tenue même de rassemblement yi Yewwi Askan bi, dégg nañ ko mel ni Ahmed Suzanne Camara toog wax te leer te nëbbutu ci. Mu ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Rey la wax, dañ ko, c'est-à-dire dañ ko war a rey. Je pense que dans les minutes qui suivent dinañ dégg ne procureur autosaisir nañ. Ahmed da ma nga tëdd këram jaaxaan di ñaawul sax nit ñi far. Tey de ku waxoon ne Macky Sall dañ ko war a rey, à la minute près ñu ñëw jël si la. Waaye léegi nag réew mi moom noonu la bëgg di fonctionner. Léegi yow au même moment diw wax na lii, effectivement d'accord, su fekkee ne kàddu yoo xamante ni c'est condamnable, nañ ci def seen enquête ñu xool. Wante mais ki taxaw aussi wax, parce que bakken dafa fort, nga ne diw dañ ko war a rey te ba léegi kooku inquiété wuñ ko. Et ces gens-là se permettent dem ne dañuy jëlee Abdou Bara Dolly. Non, ça aussi il ne faut pas qu'on divertisse les gens. Gis nga dans les rassemblements là, wax nañ fi lu ne, wax nañ fi, c'est-à-dire lu gën a grave wax nañ ko fi. Dégg nañ fi lu ne dans les rassemblements là. Gis nga kàddu la yëpp yoo xam peut-être am na ñoo xam sax prêté wuñ ci woon attention. Fi nekk nag les gens vont se dire que lan lañ fa wax, lan lañ fa wax, lan lañ fa wax, et finalement quelle est la finalité de tout ça? Bu ñu bëggee réew mi dox, nañ koy doxalee ci justice. A Bara Dolly bu ñu ko jëlee, jàpp naa ne tey Ahmed Suzanne Camara warul fanaan këram. Mais suñ ko deful, c'est-à-dire ay problème la ñu nar a indiwaat ci dëkk bi, parce que nag les gens n'accepteront pas que ñu koy fitnaal ba pare au même moment quelqu'un qui a appelé au meurtre, ñu bàyyi ko muy tëdd këram sans être inquiété.
Ngoog Serigne Saliou, ci manifester boobule sax intercoalition wàllu ak Yewwi amaloon ni ki démb, ci la ñuy taxaw, ndax seen manifester bi daanaka mbooloo bu takku ñoom ñoo fa nekkoon, tax ñu bari di ci yéey yàbbi ci bésu tay bi. Bokk na ci analyste politique bi la di Mamadou Sy Albert, moom jàpp na ni mobilisation bu démb bi li muy firndeel mooy di kujje gi tàmbale nañu ab mobilisation ak ab rapport de force ci seen diggante ak nguur gi. Ki la di Bacary Domingo Mané moom daal di taxaw ci discours yi nga xamante ne moom la ñu fa yëkkati, muy xam ne ni boo moyul rek lii ñëw neexul, mën naa rax fitna. Ñu ondu ci ak Nonko Bakayoko mi sekkoon waxtaan ak ñoom.
Woon wuy si wooteeb ku jéegi niki démb ca place de la nation. Ci gis-gisu analyste politique bi di Mamadou Sy Albert, mobilisation bi ni toll te Yewwi Askan Wi def ko day wane ne coalition bi nekk ci nguur gi di Benno Bokk Yaakaar am na adversaire dëgg. Moom Mamadou Sy Albert jàpp ne li ni mel signal la wala atu bu rëy boo xam ne waa Yewwi Askan Wi jëmale nañ ko niki démb ci njiitu réew mi Macky Sall. Ousmane Sonko ak i gaayam démb défier nguur gi ne liste nationale bu coalition Yewwi Askan Wi day bokk si nii wala ci ne ci élection yi ñu jëm. Ci gis-gisu taskatu xibaar bi di Bacary Domingo Mané, doon itam analyste politique, diirante mbagg bi ci diggante ku jégeeg nguur gi tàmbali na, muy rapport de force boo xam ne mel na ni doole bi mi ngi gën di féete ci kujje gi nga xam ne ñi ngi booloo ci intercoalition bi di Yewwi Wallu. Moom Bacary Domingo Mané di ci yokku ne jàmmaarloo bi ñuy ragal mu am ci mbedd mi mi ngi gën di xeeñ, te kaddu yi Barthélémy Dias yëkkati ak Ousmane Sonko gën na koo firndeel ginnaaw bi ñu ne combat bi day door a commencé, te bu Yewwi Askan Wi bokkulee ci yile élection.
Kon élection du am ci réew mi. Waaye ak lu mënti am, Conseil constitutionnel moom, ginnaaw bi mu siiwalee ndogalam, mënatu la dellu ginnaaw. Mu mel ni kujjee gi nga xam ne dañ leen a bëmax ba ñu sës ci miir bi, fippu la ñu nar a def, te lu ni mel Bacary Domingo Mané di artu ne musiba la nar a indi ci réew mi.
Mamadou Sy Albert moom jàpp na ni ci pàccum nguur gi dañoo oyofal yëf yi, ndax task force bu Benno bi nga xamante ne taxawal nañu ko, daanaka kenn gisu leen. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ñoom sax crise d'orientation moom la ñu am. Ñu déglu ko.
Bi ñu ko falaatee 2019, dañ ko falaat mu supprimer poste premier ministre. Nga yokk ci ñi nga xam ne amoon nañu prétention wala ambition, dafa leen dax. Donc Macky Sall moom njëkk am problème. Soo xoolee élection locale yu passé yi, Benno amul benn taxawaay, ñu dem ñu perte. Dañu nekk ci crise d'orientation nag. Boo amee, parti bi dina ko yëg, coalition bi dina ko yëg, président aussi dina ko yëg. Mu ngi jéem a seet solution. Woo na Amadou Ba, woo ma Aminata Touré, Idrissa Seck ñëwaat na, mais ñooñu ñëpp yaakaaruma ñu mën a am doole. Pression position mu ngi yokk, dundinu Sénégal yi mu ngi yokk. Donc pression bu ñuy subir nii, dama ragal que ñu perte initiative. Te nguur soo perte ci initiative rek, soo moytul sa résultat élection du baax.
Mu ngo ginnaaw analyse suñu analyste yooyu la ñu taataan ñi nekk ci plateau bi, Serigne Saliou.
Waaw, xam nga manifestation bi moom mën nañ ko apprécier diversement. D'abord rassemblement bi, parce que amoon na solo trop que nit ñi ñëw wuy si leen pour ñu moo def, c'est-à-dire wane seen doole fan la toll. Parce que politique aussi, boo déggee ñu koy wax, mbooloo moo tax ñu wax. Waa démonstration de force. Discours yi aussi mën nañ ko apprécier diversement. Ku ci nekk boo ñëwee am na noo xam ne ni moom ngay waxee, mais li ci gën a essentiel mooy que ñoom dañuy naqaru li nga xamante ni décision bi nga xam moom la Conseil constitutionnel jël. Te décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel moom la jël, bon, nee nañ aujourd'hui c'est l'autorité de la chose jugée, kenn mënu ci dellu ginnaaw. Mais même suñ ci mënul dellu ginnaaw aussi, que Conseil constitutionnel war nañu xool li nga xamante ne moo fa am fële démb. Que ci benn affaire bu ndaw ñoom bu ñu interpréter ca nam leen neexee, que ñii ñëpp nga bëgg leen xañ ñoom, c'est-à-dire seen droit de vote. Parce que boo déggee tey Conseil constitutionnel ñu wax ne ñoom juridiction la boo xam moo nekk ci kaw, c'est que souvent même dañuy dem sax loo xamante ne nii du sax nekku ci droit. Mais dañuy jàng souvent la société politique, xool ndax réew mi am na décision yoo xam bu ñu ko jëlee réew mi da tàkk du tàkk. Ñoom c'est foofu la ñuy intervenir. Et loolu tax ñuy wax des sages, parce que sage toujours dafa am loo xam moom waaw, loolu surtout apaisement boobu. Mais Conseil constitutionnel yi ñu gis dafa mel ni ci taal réew la ñu dëkk. Muy fii, muy Côte d'Ivoire, Conseil constitutionnel moo ko taal. Fii aussi boo deful ndànk, Conseil constitutionnel 2011, 2012, li fi xewoon amoon nañ ci responsabilité. Te actuellement nii on va vers 2024. Bu ñu deful ndànk ci décision yi ñuy jël, parce que simplement loolu moo neex buur, moo neex, comment dirais-je, le ministre de l'Intérieur. Soo deful ndànk, ñoom seen wàll bopp dinañ taal réew mi. Xam nga souvent dañ naan ñiy manifester, waaw, ñoom dañu bëgg a taal réew mi, doomu jàmbur et cetera. Ñiy taal réew mi aujourd'hui, boo ñu deful ndànk, ce sera le Conseil constitutionnel et le ministre de l'Intérieur. Te li ci metti mooy ñu ci bëri ce sont des magistrats. Magistrats nag, je crois que ñoom la Yàlla atteel jagleel, c'est-à-dire ñoom ñoo yore mbirum yoon, ñoom ñooy atte. Kuy atte da ngay daanoo njaaxanaay. Moo tax ñuy koy symbole bi mu nekk balance. Balance mooy da ngay nekk ci digg bi. Mais toujours balance bu fekkee dafa am benn côté boo xam fa lay féete, su yàggee nag nit ñi dinañ toog en masse ci beneen balance bi. Te suñ toogee ci beneen balance, jàppal ne yéen seen wàllu bopp yéen ca kaw ca kaw ngeen jëm. Te loolu kenn souhaité ko dans ce pays. Ñoom c'est des régulateurs de la paix sociale. Loolu nañ ci bàyyi xel. Le président Macky Sall du seen patron. Ñoom nee nañ seen patron xam kan la. Ils sont sous l'autorité de la loi, pas sous l'autorité du président de la République. Avantage bu ñu mën a am tey, ñoom dañ ko mérité, mais avantage waru leen yóbbu ba ñuy jël une décision boo xamante ni c'est contraire à l'esprit même de la loi électorale.
Conseil constitutionnel boo xam ne moo suux, ñenn ñi dañuy wax ni politique daf cee tàmbalee rax ba ñuy proposer la ñuy proposition yi ñu defoon ci assises nationales yi, maanaam ñu jëlee fi Conseil constitutionnel indi ab cour constitutionnel.
Bon, am na ñu xalaate noonu. Am na itam ay juristes yoo xam ne nañu pratiquement changement ci appellation bi la. Mais ci ni yoonu Sénégal tënkoo du am grand changement. Am nañu itam ni faaw mu am changement ndax mun na am lu mu ci soppi. Bref, ñoom ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu ñoo koy discuter pour tënk ko, mais lu palpable luy bàyyee ko ci Conseil constitutionnel ñu koy gis mooy li Sénégal bi nga xam ne sama maam ma dëkk Fongolimbi. Ñuy jël ab dogal di tenir compte ci moom ci wax bu gàtt que lii la yoon wax. Liste bi mooy dem ci élection.
Bii ak bii, bu fekkee nii lañ ko defaree, am ñaari jigéen wala ñaari góor yi tegaloo mënut dem ci élection. Loolu yomb naa xam, ñëpp dégg ko, te loolu mooy li métti doon wax, droit la.